Sunu gan Ndongo Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Serigne Babacar.
Conseiller ca présidence de la République, bokk ci ñiy xelal Macky Sall, bokk itam ci partem di APR. Démb nag gis nañ ko moom Macky Sall mu wane ñi nga xam ni ñoom la def ci li muy woowee directoire de campagne, maanaam campagne électorale bi ñu jëm, ñamu ca tànn ñu doxal campagne bi. Waaye seetlu gi mooy yéen gone yi ànd ak moom gisuñ leen ñu jox leen ca place gu tax ñuy wax, ndax ña ko wër ñëpp ay paa lañ, am na sax ñu doon nelaw. Yow noo jàngatee li nga xam ni moom mooy directoire de campagne boobu ak melokaanam bi nga xam ne ay mag képp a ca ne?
Babacar, may ma ma nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy connecté wu ci di déglu RFM matin, nga xam ne di leen féliciter ci émission boo xam ne tey Yàlla dogal na ci émission bi nga xam ne jàpp naa ne mooy émission bi gën a mag ci réew mi.
Waaye du ñu tax a nagam nag.
Waaw.
Jëflanteeg yow ba.
Waaw, bu non moom koy amul problème, man loolu je suis prêt, mais dinaa la wax ni mu demee rek, sant la ci loolu, gërëm la ci, ndax seen liggéey la. Directoire de campagne, bu leen neexee tudde ko noonu, mais li amoon démb mënees na ko tuddee sax neneen, parce que réunion la woon boo xam ne li ci ëpp mooy président dafa doon daje ak waa coalition bi nga xam ne coalition bu mag bi nga xam ne moom la ñuy wax la mouvance présidentielle, la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñëpp ñi ko composé ànd ak moom démb, ànd ak moom tey, ñoo ñëpp la Yàlla dogal ñu commencé campagne bi. Tey war nañu daje waxtaan ci programme mu campagne bi. Donc du woon ay postes yu ñuy séddale, du woon taxawaay bu bees buy am. Li amoon rek mooy ne waxtaanee campagne bi, te loolu yaakaaruma ni am na ci ay poste wala ay yenn yoo xam ne luñ ci mën a muñ ko mën a gisee la.
Est-ce que amuñu nit ñu fa jox responsabilité, dénk leen dara ci wàllum campagne bi ñu jëm? Am na fa, n'est-ce pas?
Waaw, loolu du mën a ñàkk, parce que tamit il faut que mu am ay responsabilités yu fa am, mais du kenn mënul fa wax ne une certaine organisation sortie de kenn mënu la ko wax ki est le directeur de campagne, mënoo la ko wax. Kan moo ci topp, kan moo loolu lépp amul. Li am solo mooy ne président dafa ànd ak coalition bu yaatu. Coalition boobu nag il fallait que mu dajeek ñoom, ku ne wax sa xalaat, ñu wax, ñu tënk noo xam ne moom la ñuy doxale campagne bi, wax fi ñu koy jaar, wax fa. Li am solo aussi mooy ne jeunesse su réew mi, jeunesse su président de la République, ñi ànd ak moom danañ gis seen bopp ci campagne bi, ndax campagne bi li ci ëpp ñoom lay doon, ñooy dugg ci nit ñi, ñooy def liggéey bi, te loolu moo am solo. Leneen li ci des yëpp ay détails la, nekk fi di jéem a xool ndax ay jeunes ñoo toog ci wetam, ay kii, loolu lépp amul solo. Li am solo mooy am influence ci campagne bi, te je pense que ça loolu le cër bu ci jeunes yi war a am danañ ko am, te jeu bi ñu ci war a jouer dinañ ko jouer.
Mais boo xayma 7 at yi mu toog yëpp, ñi politique te nekk ndaw féeteeg ñoom, boo ko xayma dina safaanoog lii nga wax ni de.
Non, man de li ma wax laa gëm, te dama gëm ni président cër bu mu war a jox ndaw yi rek jox na ko, parce que responsabilité bu ndaw di am rek am na ci gouvernement am na ci direction yi. Bu ñu sañoon nag mu yokk, loolu moom xam nga ñun aussi ay ndaw lañ, bu ñu sañoon muy yokku.
Ndax tongo fii di ko kaas sax, mel ni ay jamono yàgg nga fee ñëw di ko kaas.
Dama ne loolu man moi je suis.
Lu tax mu soppeeku tey?
J'assume tous mes propos. Man lu ma mës a wax rek dama koy assumer, te jamono yooyu peut-être noonu la tolloon, mais je vois qu'il y a beaucoup, cette situation évolué na bu baax a baax. Jàpp naa ne président am na fu mu teg ndaw yi, bëgg na yokk loxoom, teg loxoom ci ndaw ñi, te loolu wane na ko ci plan Sénégal émergent, wane na ko ci deuxième phase bi nga xam ne jeunesse émergente 2035 loolu la wax. Donc je pense que loolu moo am solo, te jeunes yi danañ gis seen bopp ci travail yu président Macky Sall. Li amoon démb nag partage de programme la woon. Partage de programme nag, ñi nga bokkal coalition, c'est que aussi il faut reconnaître que c'est le paysage politique qui a pris de l'âge. Loolu du loo xam ne lu Macky Sall indi la fi wala li fi am mooy ne ay mag ñoo moom parti. Donc dañ war nañ xiirtal jeunes yi ñu góorgóorlu dugg ci politique bi aussi pour jël seen place, jël seen position. Loolu day tax boo lëggee tamit mu am relève bu am solo.
Mais seen coalition bi, liñ ci nemmeeku mooy ay transhumants yu bëree bëri. Démb boo xoolee ñi fa nekkoon ñu bëree bëri, ay nit ñu fekk si Macky Sall après la bokk na ci sax Aïssata Tall Sall mi nga xam te ne moom mu mujjee ñëw. Mu mel ni jamono ji moom li muy def mooy ñëpp ñu téye mu di leen di jéem a peeg di indi ci wetam. Est-ce que loolu doxalin la boo xam te ne bu rafetlu la, wàllum transhumance boobu muy def?
Lu li Ndiogou wax dëgg la, ndax boo xoolee photo bi da nga naan sax lii gouvernement PS la atum 90.
Dégg nga Babacar ak Ndiogou, maa ngi leen di sant bu baax ci laaj boobu. Laaj bu am njëriñ la.
Man nag damay dellusiwaat ci loo xam ne wax daan naa ko wax démb. Dama la nit koo xam ne Yàlla daf ko bind tudd ko nit, man du ma ko tudde beneen tur bu dul nit ba ko Yàllay woowee. Tur woowu ngeen di wax di ko tudde transhumant, man jàppewuma ko lu dul ab tur wu bon woo xam ne c'était inventé par une opposition mal au point pour terroriser le monde politique. Parce que li ñu bëgg a wax teguñu ko fenn. Li ñu bëgg a def mooy dugal ci bopp nit ñi mooy ne képp koo xam ne nit dafa war a rus jóge fenn ñëw jàppale président Macky Sall. Te li ma gëm man personnellement mooy ne les réalisations du président Macky Sall, li ci ëpp solo da ngeen ko gis ci ay infrastructure, ci mbay mi, ci càmm gi, ci lu ne lu ci ne mën ngeen ci xool ci réalisation. Mais réalisation bi gën a mag pour man, ci man, à ma personne, mooy ne tey fexe na ba force vive yi am ci réew mi yëpp àndandoo ci benn gis-gis. Mais loolu c'est très important. Aujourd'hui, nous devons sauter cette ligne des petits partis. Parti mooy lan? APR mooy lan? PS mooy lan? Ay c'est des structures inventées tout simplement pour nous diviser. Il faut comprendre que un projet politique le Macky Sall proposé woon en 2012. Projet politique boobu am ñu ci ñëw ànd ak moom booba ba léegi. Am na ci coalition boo xam ne ñu bëri chaque jour gars yi fa tàggee nañ ko. Coalition boobu di continuer di continuer ba tey ay nit jóge feneen ñëw. Aïssata Tall Sall moom nga wax, ku ko taggul waroo koo xas. Jigéen la boo xam ne elle s'est battue ba ci yoon ber yoonam.
Loolu loolu du wax ji.
Non, da nga non, il faut ma tontu.
Non, non, loolu du wax ji. Wax ji mooy wax ji mooy ba mu jëlee dogal dem ci Macky Sall, nit ñi seen bopp ñoo ko génneel ay kàddoom yu safaanoog doxalina mu wees wi.
Xam nga non njoogu, non, xam nga dama Babacar, ma tontu.
Loolooy coow li. Te ñi ŋàññi Aïssata Tall Sall moo ëpp fuuf ñi ànd ak moom ci li mu def.
Non, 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 loolu je suis pas d'accord, parce que loolu aussi c'est yow say sondage ci réseaux sociaux yi, sa page Facebook nga koy nattee.
Ak ci micro trottoir yeeg fépp.
Waaw, d'accord, peut-être loolu d'accord, mais dama lay wax ne la ñi ànd ak Aïssata Tall Sall àndoon ak moom Podor, ànd nañoo ak moom ci li mu def. Dama ne Aïssata Tall Sall moom ci, pour revenir ci li nga question bi ma laaj Ndiogou laaj, moo ne dafa def li mu war a def lépp ba noppi, jël na vision am porté ko, jël ab coalition am xeex ba Yàlla dogal mu def parrainage yi jéegul, mu teg juróomi candidat yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo war a jongante, mu tànn ca ka ko doy. Loolu nag kenn mënul te wax am na ay nit ñu ma non.
Barki Dembo Ndiaye moo taxaw ne Macky Sall dafa nërmeelal réew mi, tey mu ànd ak moom.
C'est vrai.
Je dis la même chose. Dama ne la, gis nga, il faut que nous acceptions que la politique est une science évolutive. Dama ni kenn mënul wax ne nit ki da ngay lu mu def rek da nga cay ànd. Man mi am nay temps yoo léeg-léeg Macky Sall def loo xam ne du ma ànd ak moom, waaye du tere damay ànd ak moom. Yow mii léeg-léeg nga wax loo xam ne du ma ci d'accord, waaye terewul du ça veut pas dire que jamais ñu mën a ànd, jamais ñu gis nga politique dafa, c'est une science évolutive. Li xam wax la
Mais mënoo ŋàññi tey dem sax bay présenté wu parce que Macky Sall def fi dara, nga ne dama bëgg a jël réew mi remplacer ko parce que liggéeyul, après nga ñëw ànd ak moom.
ankay non, Macky Sall def, Macky Sall defu fi dara, Macky Sall defu fi dara moom.
Loolu xel mën ko nangu.
Xaw ma wax na ko, xaw ma waxu ko, ku ko wax tamit xam nga ne wax nga lu la neex, loolu amul. Macky Sall defu fi dara loolu.
Mbàkke ga nga cosaan, Mbàkke ga nga cosaanoo, ndax yaa ngi dëkk ci fu ñu naan Sadio, nekk ci département Mbàkke.
Man nga ni waaw, très bien.
Mbàkke gi nga xam ni Macky Sall fa lay dooree sax campagne électorale am, ñoom gisuñu seen bopp ci 7 at Macky Sall yi. Amul dara luy jumtukaay ak jëm kanam gu nu seetlu ca Mbàkke.
Jëm kanam weesuwul tey jii bu ma neexoon tey su ma defee RFM matin ba noppi 9h ma dem ndékk ci Touba, loolu jëm kanam mënu ko weesu, te loolu amul woon.
Du loolu rek de, am na yu jiitu yoon
Non, dama lay wax rek, xam nga non, xam nga wax tontu moom, xam
wàllum ndox ki
Xam nga
nga non, xam nga
courant yooyu moo jiitu
ñu ngi lay wax ñu
wax moom la nga
plateforme bi.
ngi lay wax waxi ñu ngi lay wax waxi dundinu waa Mbàkke, nga naan ab tali.
ma wax rek laa lay tontu. Da nga ne ma dama ne non, mais dundin kay weesuwul la communication jóge fii dem Mbàkke heure bu la neexee. Dundin dama la bëgg, xam nga am na lenn loo xam ne non, am na politique boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a jóg fexe ba mu dañ.
Loolooy bilan Macky Sall pour Mbàkke.
Le fait de faire croire à la population que diw bu faloo seen dundu changé, ça n'existe pas. Solu homme politique yi.
Ça existe kay, ça existe ça ah kay, ah kay.
Non, non, ça n'existe pas. Non, da nga ma déglu. Non, non, ça n'existe pas. Non, non, Babacar, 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 la mesure de l'impact politique ci bi ñuy def cim réew, kenn mënu ko mesurer sur le plan personnel.
Kon jarul am pal, jarul am pal kon.
Nit ku ne boo bëggee yokk sa koom-koom, yow yaay def la tax ngay yokk, wuti diplôme wala nga wuti entreprise wala nga wuti liggéey boo xam ne dana tax sa koom-koom yokku. Nattum réew wala natt koom-koom nañ koy defee, non, dama def rek ci diiwaan lañ koy mën a natt wala ci gox wala ci dëkk wala ci kii.
Li ngay wax nii de, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, Ndongo Ndiaye, wax dëgg Yàlla, yaa ngi wax lu neex.
On ne peut pas réduire les politiques publique en des mesures individuelles.
Macky Sall bu mu doon campagne 2011 ak yooyu 2012, lu mu doon wax gars yi?
Ma ne bu ko wax, dama ne lu mu waxoon Lu mu wax rek, lu mu waxoon, wax ma leen lu mu waxoon te defu ko.
Naa soppi lii, naa soppi lii. Bu ko defoon da nga ne defu ko. Ñaata?
Yoonu yokkute la waxoon. Nit ñi nee nañ yokkunu.
Mais yokkute kay weesuwul tey ma jóge fii 9h, 10 heures fekk ma Touba. Loolu kay yokkute la. Munu kenn mun ta wax te du yokkute. Ak leneen ak leneen.
Ak lan ak lan?
Ndox ak ndox mu doon taa foo xam ne heure bu wisee rek ndox ma taa.
Touba kay ren moom mbënn ma toj na fa.
Non, dama lay mbënn Mbënn am na fu ne. Mbënn am na États-Unis, am na Louisiana, am na fépp ci àdduna, mais terewul ku ne xam na ne Donc nag dama lay expliquer rek, loolu lépp évolué na.
Xeetu mbënd yooyu kay bu ko ñaan mu am fi.
Li nga xam ne man laay wax ci mbirum transhumance yooyu pour tënk wax boobu, mooy ne ñun Sénégalais yi nañu moytu di stigmatiser. Stigmatiser jigul homme politique, waaye jigul am réew, jigul nit. Nañu moytu di joxoñ nit ñi ay baaraam, di leen tànnal naan leen diw ki mooy ku baax, diw ki. Dama ni nit war na am fierté ànd ak ku la neex, ku la doy. Man day duma nangu kenn nekk ci beneen camp di ñu joxoñ ay baaraam, yaakaar nañu ko di ñu jéem a intimider sur le plan politique, wane ni ku farut ak Macky Sall, tu n'es pas bien, tu n'es pas un homme de morale. Loolu ay waxi caaxaan la. Ñun ñaqal nañ réew mi, deretal nañ ko bañ ko waree def. Waaye nag bi tànn jotee, non, bi tànn jotee Mais dama
Mais ay valeur, maanaam ay jikko yu rafet. joxe exemple, loolu mooy réew, mais pas lu contre valeur lu neex waaye def.
Mais transhumance gi Macky Transhumance gi Macky Sall ci boppam ŋàññi na ko ba tàyyi.
Wax li tey suba wax leneen.
Dama ni
Waaw, tey naan mu naan démb dégg nañ ko mu naan si transhumance, waaye dara affaire yooyu maanaam sama yoon newu ci.
Mais loolu man dégluwuma le président Macky Sall wax dégg démb. Li ma wax daal mooy li d'une façon générale que nous tous nous sommes d'égale dignité. Tànn dafa jot, cinq candidats moo am. Ñun ñoo ngi invité tous les partis, toutes les personnalités individuelles yi nga xam ne am nañ influence ci réew mi, ñu ñëw jàpp ci le projet politique bi nga xam ne moom la président Macky Sall tàllal loxo bi tey. Maa ngi leen di fàttali loo xam ne tey, loo xam ne le président Baldé bu Ziguinchor, bi muy dugg ci coalition bi, li mu wax loolu lu xel mën a nangu la. Man de, je suis un leader boo xam ne nekkoon naa ci opposition, mais ci fan yii ñu ne gis naa ne Macky Baldé wax de, gis naa ne Macky Sall dem na, avancé na tellement ci le processus de paix, avancé na tellement ci liggéey bi nga xam ne moom lay defal Casamance.
Moom kay kuy dugg di nga wut ay lay.
Jege na.
Kuy dugg di nga wut ay lay.
Non, Casamance jege na tellement espoir pour que ëllëg mu am ndam, mu génn ci coono ya fa askan wu nekkoon. Ba tax na man si sama personne, sama bëgg-bëgg, sama bëgg nguur wërta tax may arrêté processus boobu.
Moom kay kuy def lu ni mel
Teg naa teer naa samay ambition pour accompagner ce processus jusqu'à la fin. Xam nga loolu xel mën na ko Loolu
Waa, dañu déglu aslëf nag itam. Waaw, léegi dañu déglu nu tuuti. Waaw, Njóogu ay ca.
Ma ne ko bu waxul loolu, leneen lay wax, il faut que mu rafetal.
Non, mais Non.
Loolu rek la mën wax, mënul wax leneen.
Man dama la
Mënul wax leneen, il faut mu wutu lu mu lay.
Waa léegi yéen, bu fekkee ne da ngeen a créer benn tur ar turé ko transhumant, muy kenn ku jóge fële, kii fi ki newoon ci Macky Sall tey nekk fi premier ministre wala mu nekk fi ministre, di liggéey ci Macky Sall, di ko tagg naan yaa fi gën bay, yaa fi gën ndey, yaa fi gën bàyyi, ba mu yàgg nga génn di ko saaga, kooku yow du leen ma ko créer tur, yéen ñi nga xam ne yéenay créer tur yi.
Créé leen ko, waaye transhumant moom mooy jëm fii jëm fële.
On ne crée pas de nom. Moi, je vous dis que on ne crée pas de nom. Mais quand même, il faut qu'on apprenne à respecter les Sénégalais. Ça, c'est très important. Il faut pas qu'on
Il faut que homme politique yi respecter Sénégalais yi.
Mais homme politique
Leen wax tey ah suba ñu leen bee.
Homme politique Je suis Je suis parfaitement d'accord.
Tey xonk na, suba ñuul na. ngir seen intérêt personnel.
Je suis parfaitement d'accord. Homme politique yi, il faut que ñu respecte Sénégalais yi. Parce que mënoo taxaw fii, d'accord naa ci loolu, mënoo taxaw fii daal ne il faut la séparation des pouvoirs, suba nga dem seeti Khalifa Sall, ñëw ne su bu ma buñ may fal ca suba sa damay waaxu rek ñëw ubbi kaso bi nga génn. Xam nga kooku il respecté wul Sénégalais yi. Je suis d'accord sur le fait qu'on doive respecter les Sénégalais, c'est très important. Mais nag loolu ñun ñëpp la war. Mais aussi il faut que nit ñi aussi respecter homme politique yi. Dama ne la homme politique, le corps des hommes politiques, c'est un corps comme tous les autres corps, comme le corps des journalistes, comme tout le corps des imams. Dafay am nit ñu baax, am nit ñu digg doomu. Loolu mënul ñàkk. Mais nag bu ñu dugal ci benn saak rek bëgg a wax ni kii fii ku farak diw jaam nga, ku farak. Non, nous sommes des hommes fiers. Moi, je suis avec Macky Sall et je garde ma dignité avec honneur. Fu ma jaar yëkkati sama bopp parce que dama gëm ni fi ma nekk mooy sama choix, te c'est le bon choix, te loolu ku ko gëm war nga koo mën a assumer, te kenn warul di la joxoñ baaraam di la wax lenn laka su dul noonu.
En tout cas En tout cas Laye Wade ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi de.
Loolu nag mooy li am importance.
Na yegg seeg jàmm, ñoo ngi koy yéenee mu yegg seeg jàmm, ndax am na lu mu représenté ci réew mi. Président la fi woon pendant 12 ans. Yàlla na ñëw te indi jàmm, ndax réew mi kat jàmm moo ñu jig. Képp koo xam ne yëkkati nga fi lenn lu dul jàmm, sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na woon ci sa kaw lay këpp. Ba tax na ñoo ngi koy ñaanal mu ñëw ak jàmm. Bu fekkee ne mi ngi ñëw, mu ñëw ak jàmm, indi fi jàmm, fekk fi jàmm, buy demaat bàyyi fi jàmm. Loolu moom loolu laa am ci sujet boobu.
Mais wàllum premier tour yi ngeen di wax chaque fois, ñu bëri ci yéen lu ñuy wax mooy gëm na ne Macky Sall dina jàll premier tour, ñenn ñi sax di wax ay 60% ak yu ni mel. Est-ce que loolu da ngeen di jéem a dalal xel rek wala lu ngeen gëm dëgg la ne mën naa am?
Man de
Parce que ak mbir yi ni mën a tëddee nii ci élection bi yomb.
Man de, li ma gëm laay wax. Li ma gëm mooy ne le bilan du président Macky Sall est tellement éloquent. Le bilan du président Macky Sall Non, dama lay wax ne dama lay wax rek, man Yàlla dogal na, moi je suis la seule personne astafurlah ci l'une des rares personnes yoo xam ne ci Macky Sall la tàmbalee politique.
Bu doon bilan de Ablaye Wade daan, bu doon bilan rek ak liggéey Ablaye Wade
Voté sax ci Macky Sall 2009 laa njëkk a voté, c'est Dekkal Ngor laa.
Bilan baax na baaxul, waaye dafa mel ni
Il a un bilan extraordinaire boo xam ne et puis dama lay wax ne gis nga bilan boobu, pour éviter d'en parler, c'est que loolu nous avons une opposition maligne boo xam ne dafay muusantu. Li muy jéem rek mooy distraire les Sénégalais qu'on ne parle pas de bilan. On ne peut pas parler pas de bilan.
Bilan bi Bilan bi baax na baaxul.
Bilan bi li nga xam nga opposition bi. Dañoo bëgg ñuy wax ci ay buzz, ay Demba Golo, ay diw transhumant, ay nene nene na. On ils veulent pas qu'on parle des réalisations du président parce que loolu amul photo. Y a pas photo.
Léegi li ñu seetlu mooy bilan baax na baaxul, Macky Sall moom dëgg-dëgg dafa mel ni am na problème mu bayre daal moo ko xaw a moom la xaw a tumuraanke tuuti.
Bay loolu de yow yaa koy wax, waaye ñun ñi ànd ak moom ak sénégalais yi ko fal à 65 %, xam nañ ni Macky Sall amul problème mu bayre. Am na légitimité, am na popularité, am na éloquence, jëmmam présentable na, lu muy wax mi ngi koy teg. Bu fekkee nag nitu buzz nga bëgg, parce que tamit Sénégal dañoo tàmm buzz. Sénégal ñoom dañoo bëgg ay président yoo xam ne chaque jour nga génn wax toj penc. Loolu moom ku ci xaar Macky Sall da nga xàddi, ndax du président boo xam ne président buzz la, président bu wax lu mu lu pour reetaan loo nit ñi wala pour nit ñi tëb naan ay lam waxoon ay lam. Loolu moom du genre yooyu. Ce qui est important mooy ne li ko fi taxoon sénégalais yi teg ko fi tey, mu am na ci lu lépp loo xam ne mën nañ ci teg suñu loxo, te loolu mooy li am njëriñ. Loolu la ñuy fàttali sénégalais yi di. Loolu tamit moo tax ñu mën a wax ni ñun danañ am 60% ak ay 80%, parce que bilan bi mësul am ci àdduna. C'est la vérité.
Lay wax ni.
Non, c'est Non, dama ne la amul.
Li ngay wax seetaat ko waaye. Ba président am ci àdduna wax lan lu mu fi def lu extraordinaire lu mën a wax?
Lu mu fi deful lamb.
Lu extraordinaire, wax lu extraordinaire.
Xanaa yeggalee sàncey lay waat.
Non, dama ne la fànna bu ci ne, ça sort de l'ordinaire. So fànna bu ci ne. Te lii ma lay wax nii, un président de la République l'a dit. Un président de la République. Loo xam ne 50 ans Casamance, 50 ans ñuy cinquante, plus de 60 ans d'indépendance, ñuy xaar benn pont, mënuñu ko am. En 7 ans, le président Macky Sall est parvenu à surmonter les obstacles pour réaliser quelque chose boo xam ne
ñoo leen wër tey yi ngeen di jëflante ak ñoom, waa PS yi ngeen di saboté ci benn pont.
Non, dama lay wax rek.
Faut cohérent, xam nga, c'est-à-dire da ngeen di wax mbir jëfee safaan wa.
vraiment Loolu lépp nga yooyu ay PS ay kii, j'appelle ça la distraction. La distraction, c'est ces lignes de parti PS, socialiste, yooyu yëpp. Macky Sall porte un projet politique très large boo xam ne Sénégal gépp tey ñu ngi fàq wut si ko. Na ñëpp ñëw may woo Serigne Fallou Mbacké.
Non, Ndongo Ndiaye, Ndongo Ndiaye, yow yaay conseiller nga ci Macky Sall. Foofu la ñuy daanelee 10 secondes. Rawat na ci wàllu sport, tàggat yaram, milliard ba mu jël jox ko waa CAF ñu amal fii ab soirée fii, te goney équipe nationale beach soccer bi jël juróom-ñaari yoon Coupe d'Afrique des Nations, bu ñu bi ñu ko jëlee léegi def nay weer mun leen sax dalal. Yow luy sa liggéey ca loola ak lu tax Macky Sall mu du dalal gone yooyu?
Waaw, dama ne dalal leen dana ko def.
Kañ la koy def? Li ngay wax ni Matar Ba toog na fi wax ko.
Même si dama bëgg nit ñi xam ne dalal ab équipe bu mu mën a doon du obligation du président.
Ah bon?
Non, ce n'est pas une obligation. Non, dama lay expliquer rek. Mais nag président dana dalal beach soccer parce que def nañ jaloore. Milliard boobee mu def ca bit mu def ca kaaf.
Bu amee deuxième mandat xanaa.
Non, dama ne Dama ne milliard ba mu def ca kaaf jaroon na mu def ca 20 milliards, parce que 168 télévision wane réewum Sénégal pendant une journée, loolu kenn amul njëgam.
Loolu mooy li nga xam ne ñun, on a payé le prix de nos ambitions, c'était de montrer le Sénégal dans toutes ses valeurs.
Waa Patar ak waa fële dinañ la mere nga naan télévision yuy wane Sénégal. Jaajëf Ndongo Ndiaye.
Merci beaucoup, Babacar.
Jërëjëf.